Te ñëpp waajal nag 11 fan ci novembre Thiès. Waa Asabul Janna ñoo koy organiser retour ku tedd ki bi mu jógee Gabon. Xam ngeen ni ku tedd ki màggalu Tuuba gi nga xamante ni bii ci taarix dañoo wax ne dafa waxoon ni saa yu ñëwee nañu ko ciy sant la boromam ba mu ñëw ba jàll. Ñu wax ni itam moom dem ga ba muy dem ca coono ya ak jafe-jafe ya booba lay santlu. Waaw, dikk gi nag moom comme victoire la, bànneex la. Ñun xanaa te nu yaakaar ko tey ak ëllëg, xanaa am nañu sañ-sañu nun tamit feete dikk ga. Li ko tax ren ñu koy yaatal, ma ni waa Asabul Janna nañ ñu ko organiser, ànd koog waa diwaan, ñu organiser ko Thiès. Loolu itam aw bakkar feggu laa ci wutal sama bopp, ndax la ma fa ganee àdduna. Waaw, ndax lenn lu nekk rek dafa war a am dalil, daa war a am sabab. Ñoo tax ma ni leen nag nañu fas yéene ren moom, waaw, ñu organiser ko Thiès ba noppi te yaatal ko. Defee ay professeur rek ko séq nag, ndax waa Asabul Janna ay professeur lañu ak i enseignant ak i étudiant. Waaw, ko defee nag waa diwaan fu fi waay mën a nekk ci réew mi rek, ku nekk bitim réew mi itam, boo bu la ci Yàlla yóbboog jàmm, ñu ñaan fekke koog jàmm, ku ci Yàlla yóbboog jàmm nga cay teewlu, nga koy teewlu rek. Ko defee incha Allah la fa war ci wolof, ci discours ya ci wolof ak arab ak anglais ak français, loolu yëpp ñoom Mamadou Niang ñi nga xam ne ñooy waa Asabul Janna dinañu waajal yooyu ba yaakaar naa ni daal ni mu war a yaatoo dina ni yaatoo.
Nan dem 11 novembre Thiès,